Jël dara ci yow, dafa fekk nit ki ñaanu ko, en fait lew la ko, dana ñëw mu foqati ko ci yow. Nga jaar ci nag ëmb. Après ñu ne noo ëmb bi mën nañ ko nëpp nëppal, mën nga ko téye. Non, la personne war nañ ko mën a may tey jii nii, buñ ko violé wala mu ne am inceste, war nañ ko mën a may possibilité bi nga xamante ne mu dem avorté wu, avortement médicalisé. État bi war na ko may possibilité boobu noonu, nit ki mën a dem subir avortement. Lan moo tax ñu ne mën na am possibilité boobu? Parce que ça dépend ci nit ki. Ñun aussi, nous ne sommes pas là pour dire à la personne mën nga dem, demal nga avorté wu ci. Non, ci nit ki ak mécanisme bi nga xamante ne moom ni muy supporter viol bi, parce que n'oublions pas que nit ku ñu violé, il faut que mu am tout un arsenal judiciaire, mécanisme yu bëri nga xamante ne war nañ accompagner la personne. Sinon dina nekk benn problème bi nga xamante ne la personne dina crispé ci benn coin, yaakaar ni ce qu'elle a vécu loolu c'est normal, wala dans la famille on te dit non, da ngay noppi, nekkul aspect bi nga xamante ne waruñu ko waxtaanee.
Traumatisme bi quoi.
C'est ce que les femmes vivent ci question traumatisme viol bi dafa bari. Et c'est maintenant que la ñu am chance que ñu koy wax, on en parle. C'est maintenant que la ñuy gis ñu vivre la question de la viol, ñuy dénoncer, di wax réellement lu ñu dund. Et pourtant suñu Sénégal, bu ñu nee nous sommes un pays bi nga xamante ne disons 95 % su ma juum de la population ay musulmane lañ, su ma juum. Donc yenn aspects yi war nañ ko mën a jëlale. Nous en tant que féministes, lu ñuy wax mooy àq ak yelleefu jigéen pour ñu matal ko. Ñun en tant que femme, damay commencer d'abord ci man, ci samay àq ay yelleef, doog a mën a dem ci sama moroom jigéen bi nga xamante ne moom moo subir traumatisme yooyu wala moom moo subir problématique bi nga xamante ne société bi si boppam est complice de ça.
Merci.
Merci.
On va revenir ci yow léegi léegi. Merci beaucoup Aïcha. Oustaz, maa ngi ñëw ci yow, xam naa instant yi bëgg ngaa wax, xaaral ma ñëw rek nga tënkal ma yow.
Daa ma jaaxal.
Daam lu la jaaxal, waaw, ñëwal.
Non, féministe yi, est-ce que féministe wu?
Féministe yi ndax féministe wuñu?
Waaw.
Mosuñoo féministe.
Dafa am loo xamante ni charte la.
Mosuñoo féministe.
Aïcha moom dina waxtaan ak moom ci dal, ndax xoolee ko cëru Sayyidatuna Aïcha, damay wax ne xam-xam du xuloo, du dara, dimbalante la ak xettalante ak wax ci teggin ak orma.
Oustaz. Dëgg la.
Gis nga Aïcha, dafa am doomu aadama amul ku ko gën a bëgg Yàlla mi ko sàkk. Nit amul ku ko gën a bëgg Yàlla. Bu demee ba apprécier doomu aadama ni Yàlla ni doomu aadama kañ ma yaa ayyuhal insaan ma'araka bi rabbikal karimi lazi xalaqaka. Ay yow nit, yow doomu aadama, loo tere bàyyi Yàlla xel? Allazi xalaqaka, Yàlla bi la bind, fa sawaaka, yamale la ci cër bu rafet, fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabak. Am na fu muy waxee fu doomu aadama di ganee àdduna, fi Yàlla jaar ak moom ba ni ba Yàlla wax ci boppam ni fa tabaarakallaahu ahsana xaaliqiin. Di nga yàgg dégg baat boobu. Mais tey Yàlla foofu mu jaar ak doomu aadama, xam ay concept yu mu teg, tëralinam comme borom kër bu ni sama kër nii lay doxee, nii lay doxee. Ñaata baay ñooy génn ay doom seeni doom kër? Parce que lan moo tax respecté wuñ seen baay, wala heure bi seen papa yi tëj buntu kër gi faale wuñu ko. Yàlla ni lii laa teg, laa taqrabu zina, dinaa màggal seen jëmm yi, mais seen xel yi yéen a koy màggalal seen bopp. Chaque jour ngeen dégg baatu yaa ulil albab, et yéen borom xel yi. Ku amatul xel Yàlla programmé wu la. Mais dama wax ni la am na foo xamante ni lii nu thème bi tudd avortement médicalisé, am na ku mu war, l'islam tegu ko ci daan.
Avortement médicalisé.
Mais am na loo xam ni buñ ci dee xool mbokk mbaa ñu ciy xool ni bu juddoo kat dina am ñu ci wax ak ñu ci wax. Dama la wax ni la Yàlla nee na fi ñu ko signé ak fi mu jaar ba yegsi ci médecin bi, ku ci def paar boo dee dem safara. Du ma wax waxu olof, damay indi baat bi parce que bëggumay sax faral di wax alxuraan, waaye man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama. Yàlla nee na ku rey te tay ko safara nga jëm. Ki nekk ci biir bi moo xam bàyyi ko jur, moo xam raqu bàyyi ko jur, moo xam nijaay ko jur, parce que Yàlla li mu njëkkoon teg ci ginnaaw ni ñuy lijjanti loolu ba pare, te mooy laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo.
Mais malheureusement société bi dañuy dem par rapport ak seen bon sens. Moom su fekkee noonu laa mën a waxee, tey nit ki nga fekk xale gone gu ndaw xamul dara, yow nga jékki saay rek nga jaar ci kaw, nga yaakaar ni loolu Yàlla mu ko planifié.
Déggoo liñ la
Déjà oustaz, tantôt ci say wax nga ni Yàlla day wax borom xel yi. Sànq tantôt wax nga ko sànq ci say kàddu. Et man dama jàpp ni tey jii képp ku nga xamante ne da nga am intention bu la violer nit, c'est parce que da nga ànd nga ak sa xel, tëboo tëb rek def ko. Forcément jaar nga par ay mécanismes, jàng nga, xam nga xale bii nii heure bii dina wét, xam nga période bii nii moom kese nekk, xam nga fi ñu ko mën a jaarale. Donc ça veut dire que képp ku def viol, xam nga bu baax noo jaar ba violer xale, parce que leer na la ni bés bu nga koy heure bu nga koy sàqu nit ñi duñ fa nekk, du am ay témoins.
charte boobu Aïcha, Yàlla tegu ci tànk.
Oustaz, bañu ma Oustaz, bañu ma lu diine wax.
Ñu atte ko fii, d'accord, mais ñu atte ko yowmal xiyaam day am.
Ah, man Aïcha, man sama engagement te sama féminisme dama koy doxal ci comme kàddu comme lan. Képp ki nga xamante ne tu es victime de viol ou d'inceste, man avortement clandestin, man mi Aïcha Manga, man je suis pour l'avortement clandestin. Képp ki nga xamante ne médical, pour l'avortement médicalisé en cas de viol ou d'inceste, man je suis pour ça.
Léegi ñi dañuy wax, dinaa la jox ñi la ñii lañ ko war a defal ki médecin xool.
Mais ba tey Oustaz, ñun suñu avortement médicalisé yi.
Aïcha, ana sa micro? Ana sa micro? Waaw, ñu bàyyi la nga defaraat sa micro.
Xoolal di ma leeralal ko ba ma leeralal ko l'islam, li tubaab di wax règle boo gis am na.
Oustaz, su paree ma ñëw ci Sophie ak benn exception.
Exception.
L'islam nee na ki médecin xool ni kii kat biir bi àttanu ko parce que mu ngi crise, ma ngay daj lu ne bakkanam xaj na ci. Ki juddoogul te kenn miinagu ko, xamagun ko, amagul bàkkaar, l'islam ne nañu sauver yaay moo jiitu. Benn kii kat wérul, xel mi dafa dem, responsabilité yor doom waru ko, mënut yor doom, même bu doom bi juddoo amul kenn ku ko mën a téye wala ku mën a gérer. L'islam ni kii kat amul xel, amul lu ko l'islam di teg daan. Mais ki nga xamante ni baay moo ko def, nee naa la dafa am daan bu ko l'islam di teg. Moo xam doom ji kantaa nag médecin bi xool na ni kii mën na doxal bu noo mu ngi ko wax keroog. Affaire nekkul ci deret bu jege, d'accord, deret bu jege, deret bu ñàkk a jege, mais na médecin xool, mais buñ ko teg ci cadre bakken, ah doom bi kat buñ ko bàyyee mu juddu nan la ko bàyyi bi di xoolee, nan lay.
Mais Oustaz, doguma la, mais exemple bi nga joxe léegi nii par rapport ki nga xam ne dafa tàqali ko xelam, loolu topp sa bakkan la. Parce que d'accord, dafa nekk nit koo xam ne xelam matul, mais mën na enfanter, bu paree ñu jël xale bi jox ko keneen mu téye ko.
Mais déggoo ma ni la xam nga dañ koy def,
Waaw, am na sax.
Bëri na fi, bëri na fi.
mais am na koo xamante ni mën nañu jël doom, dama lay wax ni la xam l'islam tegu leen daan laa la wax. Ki nga xamante ni amul xel tey, mu lay leer ni amul déggoo baat bi ma la wax, amul responsabilité ku mën a téye xale bi.
Amul responsabilité téye xale.
Am na ñoo xam ne bu xale bi juddoo mën nañ ko jël yóbbu ko ci crèche mu gérer ko.
Parfaitement, c'est ça, c'est ça.
Mais dama la wax ni la Sophie, waxu Yàlla dafa noppale, dafa civilisé, amul jàddukaay. Mais kii wax ci xelam am na borom xel yu bañ, mais bu Yàlla xësee boo wax dina am fu mu tënk nit ñi ba nit ñi nangu. Dama wax ne ki wérul, médecin ni wérul, kooku Aïcha l'islam am na droit ñu teggi. Mais ki nga xamante ni tey daara jotu ko, ëmb bi li mu ci xalaat mooy sama doomu papa la ëmb wala sama doomu nijaay bu juddoo famille bi day tas. Yàlla nee na responsabilité yi ku ci dugal sa loxo laa loxo ay ca banu
Waaw.
Waaw oustaz,
Aïcha, naa ñëwaat léegi ci yéen, yow ak Oustaz, ñu bàyyi Benoît ak Sophie ñu ñëw.
Lan la Yàlla wax si koo xam ne du sa jabar? Waxaguma sax viol. Si koo xam ne jigéen la rek, sëyu leen, lan la si Yàlla wax?
ci lan?
Ndax war nga ko tëdd ak moom wala war nga ko violer?
Déedéet.
Waaye déggoo li ma la wax, jox ko loxo rek da ko interdit, jox ko loxo nga nuyoonteeg moom.
Wa ah, c'est interdit.
Waaw,
Est-ce que kon Yàlla boobu mi kenn si dina jël li gars yi di wax, nu mu tudd, ndogalu Yàlla la? Ku ñu violé ñu ne ndogalu Yàlla la. Sénégal lu ñu wax loolu lañ lay wax. Violé nañ ko, ëmb na, ndogalu Yàlla la. Est-ce que Yàlla boobu dina jël ndogal boobu comme li la kii wax?
non,
Gis nga, ku violé dara jotu la, sa plan nga teg nga violé si sa cofeel, si li nga bëgg yow def.
waaw, mais loolu,
Xam nga, mais kooku, est-ce que xam nga viol lan lay représenter si boppu jigéen?
mais Benoît nattal ni kooku li mu def coobareem, li warloog Yàlla, li warloog Yàlla teggeekuwul. Mu ngi mel ni Sofia ki tooy jël benn pont ñëw ba ci benn prise ni ko fa duut dugal mu maas ko, dogalu Yàlla loola intention. Ki ëmbal olof mooy habitude wax loolu, mais wax naa la du waxu Yàlla parce que l'islam lañ ma fi tegee. Coobare nit la bu mu def moom, mais du tee am na daan bu war ci moom. Déggoo ma ne la ki musta am jabar bu njaaloowee, muy góor muy jigéen, ku ne 100 yet ñoom ñaar.
Parce que da ngeen ne Yàlla daf ko tere, Yàlla dafa tere mu di si religion yëpp ku rey. Kooku c'est vrai, kooku moom dafa
Ah
Te tey ko, te tey ko.
am.
eh
Non, Yàlla dafa tere ku rey te tey ko.
Ku rey te tey ko.
waaw, dañ koy rey.
On est d'accord? Dañ noo ne waaw, dañ koy rey.
Ku rey te tey ko, l'islam nee na dañ koy rey. Waaw, buñ ko reyul, Yàlla nee na alaaxira këram mooy safara.
Waaw,
Man xatala ku rey mu'minan jullit mutaammidan te tey ko, Alxuraan laa la wax de, fa jazaa'uhu këram payam jëxal na ma mooy jëxal na ma.
ok. Waaw, kon kañ génnee leen si, génnee leen ndogalu Yàlla la si ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yooyu.
Man xatala xuti la. Kan wax ndogal Yàlla la?
Non, ça s'entend partout.
D'accord.
C'est la société.
Dogalu Yàlla boo dem fekk fa tànku borom.
Dëgg la, olofa ngo.
Voilà.
Dogalu Yàlla boo dem di nga fa fekk tànku borom.
Non, kooku wolof la.
Jërëjëf père.
Kooku du dogal de.
Jërëjëf Aïcha, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat.
Mais Sonia, am na aspect bu important pour dalal xelu oustaz rek.
May ma tuuti rek, maa ngi ñëwaat léegi ci yow Aïcha, maa ngi ñëwaat léegi ci yow Sophie, ñu bàyyi la nga introduire.
Ça me fait plaisir ma dégg ko, mais parfois yéen waa 2021 yi nag, kii fan yi moom da ngeen am phrase bu leen yomb sax. Safara nga jëm, safara nga jëm. Non, da leen a xaw a yomb daal, oustaz.
Ba dama lay indil aaya.
Waaw, xam naa non, façon la boo xam ne dama la koy xaw a tooñee, ndax dañuy wax ne doomu aadama booy waxtaan ak moom ci Yàlla, maanaam fi doomu aadama jëm dëgg dëgg dëgg, Yàlla rek a ko xam. Mais di nga def dara mu biir la ne finalité bi lii la. Mais tey ñu discuter ba oustaz, dama koy déglu parti bi mu naan ay fañ koy voté, fañ koy nangamee, safara la jëm. Bee passé dama ko laaj ana caabi, ba tey nangu maa jox caabi safara.
Caabi jaa ngi ci Non, caabi ji bu Bu ma lay bilee alxuraan léegi jox
Fi mu toll nii tànk joxoo ma caabi. Baal alxuraan. Xam nga ñaan ñi duñu wax.
Oustaz daal loi bi ku ko signé daal ak ñi ko fekkee ñëpp.
Yàlla ak alxuraan. Xaaral, xaaral, xaaral.
Safara lañ jëm.
Oustaz, ñaan ñi duñu wax te dañ leen di utiliser. Muy yaasal jalaali wal ikram ak alxuraanul ki ko moom. Ñaan ñooñ duñu wax te dañ leen di utiliser.
Alxuraan kalaamuhu.
Man daal boo ma ne fii ci néeg bii da nga fay dugg, boo ma nee caabi bi ci laa lay soog a
Sophie, bi ngay déparé seen bi di ñëw, yoruma caabi ji te da ngaa ñëw ba egsi fi.
Waaw, non, parce que parce que yoroo caabi bi nag justement.
Laajuma Waaye léegi nag problème mooy aljana yoruma caabi ji aljana.
Justement.
Aljana yoruma caabi ji, mais Yàlla dafa ni dama la.
Justement, parce que